Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraayi. Bokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi ak ñi abonné ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu ak di leen ko baal, di leen ñaanal jàmm ak tawféex ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala suñ kàddu mu fekk leen ci jàmm, comme niñ leen koy defal ay bis bu nekk rek, ñu tànn dara ci benn mawdu, ñu bokk ko jàngat te ñu yaakaar ne lu yitteel doomu aadama yi la. Ginnaaw nag temps dafa jafe, jot amatul, mel na ne àdduna bi looy gën di dem di gën a ñàkk jot. Kon yaakaar naa lépp looy def sa temps rek war naa nekk loo xam ne loo ci mën a jëri, loo ci mën a jële njariñ la. Ba tey kii waxit bu jógee bay perdre temps am di wax, war naa xool bu baax li muy wax, ndax moom ci boppam amal na ko njariñ ak ñi koy déglu ndax amal na leen njariñ. Mawdu biñ jël tey nag jëloon nañ ko ay yooni yoon, waaye mel na ni nit ñi dañ koy laaj ak laajaat, ndax dafa bokk ci yëfi jamono ji, muy feebar di feebaru ndoxum siti ak feebaru hémorroïde. Man nañ ne boo jëlee ñeenti nit, ñett ñëpp kii am na hémorroïde wala mu am ndoxum siti. Kon mën nañu wax ne feebar la joj dafa taxoog doomu aadama ba ci kiy wax ak yéen mucc ci. Moo tax ñu ci dikka ka dikkaat, ndax amaan na xaj na waxtaan yi ci defoon am na ñoo xam ne gisuñu ko wala jotewuñ ci. Ak ginnaaw lu yitteel jamono ji la, ma yaakaar ne wax ci ak waxaat ci day gëna defar waaye du yàq. Buñ waxee feebar nag, arab da ko wutal yetti tur. Dina wax marad, dina wax daa, dina wax al illa. Mel na nag jëmmi marad moom moo leen ëmb, ndax bu waxee daa muy jàngoro, ci leen jële ad dawa muy saafara. Bu waxee al illa yillay nangam jubli ci tawat, looleet mën nañ cee dégg ne sababu feebar bi. Kon tawat xaal la boo xam ne wala mbir la moo xam ne bokkul ci yaramu doomu aadama, wala bokkul sax ci ko am bakkan, ndax bàyyi may sax dañuy feebar, ba ci garab yi sax dañuy feebar, ba ci suuf si sax, suuf yi sax dañuy feebar ca nañ wara feebare. Kon lépp loo xam ne dugg na ci jëmmu wala mu dugg ci xel doomu aadama, bu ñu waxee xel nag ëmb na mu tawate ruux, nga xam ne du nit lu nit mën a teg bët, du lu nit mën a teg bët, ndax koo xam ne jinne ko jàpp wala koo xam ne raba ko jàpp wala seytaane ko jàpp, kooku amul docteur bu la ko mën a génneel ci seen appareil, du scanner du leneen. Kon bu ñu waxee àqal rek loolu dugg na ci biir. Ak tawat yoo xam ne jëmm lay doon, benn day nekk bactérie wala mu nekk virus Wala mu nekk champignon, xam ne am na appareil yoo xam ne mën na ko génne. Yooyu nag mooy dem ba sos ci yaram wi loo xam ne bokku ci woon. Benn mu ñàkk nga xam ne maanaam sa anticorps yi lay njëkka loofal. Su boobaa dootoo mën a lekk, dootoo mën a naan, sa globule yi lay yàq. Su boobaa nga tàmbale yëg metti ci sa yaram, tàmbale yëg loo xam ne bokku ci woon, mu jëral la néew doole, néew kàttan, ñàkk lekk, ba dem ba sax mën naa jël bakkan. Kon loolu mooy feebar. Nga xam ne ci coobare borom bi subhaanahu wa taala la amee. Benn mu nekk ci environnement bi, wa illa ci lu ñuy jëfandikoo, lu ñuy lekk wala bokk lu ñuy naan wala bokk lu ñuy noyyi. Kon yooyu yëpp mën nañ cee jële ay jàngoro. Kon jàngoro ak dunduk doomu aadama ñoo ànd, bokk na ci sabab yi nga xam ne ci lay nit di jaare ba faatu. Ndax jàngoro yi de day am jàngoro yoo xam ne Yàlla day dogal ca kookana ci tawat ji la wara jaare ba génn àddina. Kon ci tënk loolu mooy feebar. Moo tax buñ ne ndoxum siti, wolof moomit da ko baril tudd ndoxum siti. Tubaab xamul ndoxum siti, syphilis rek lay wax, te dafa bari ay détail ci biir. Wolof nag mooy wax ndoxum siti, mooy wax toppum siti, mooy wax jargoñ, mooy wax kurobat ak bare bari, mooy wax kuli. Yooyu yëpp jubli ci ndoxum siti. Buñ ne waxee ndoxum siti nag, comme ni ma leen ko waxee sànq, mel na ni li ëpp ci nit ñi, boo jëloon 70% yi wala 75% yi, am nañ ndoxum siti wala mu am hémorroïde. Ndax li koy sabab, ni ma ko lime woon sànq, ci lekk yi ñuy jëfandikoo la, nga xam ni ci ëpp day am toxique wala ñàkk sell ba ay bactéries di ci juddoo, mu waral loola. Moo tax fañ ndoxum siti dafa jafe, ndax ñaare ci li ñuy jëfandikoo, li ñuy lekke wala ni ñuy naane, li koy joxe ca la nekk. Moo tax faj mi jafe. Ginnaaw faj mi nag te lañuy lekk yow mënoo ko bàyyi, bay boo nga dëkke faju, ndax jàngoro yatta koy dindi ci nit. Maanaam nga fegu, nga xam li muy bañ te bàyyi ko, nga xam fam nekk nga bañ faa dem. Waaw, ginnaaw nag ci lekk yi la nekk te mënaguñ koo bàyyi, kon yaakaar naa dëkke faju mënta ñàkk. Moo tax ñu baree bare ngay dégg man kat naan naa garab ndoxum siti, waaye dama toog ab diir ñëwaat. Day ñëwaat ndax li koy joxe nga jëfandikoo waat, benn lekk nga ko wala nga naan ko, faaw day ñëwaat. Waaw, kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Kon ndoxum siti bokk na ci màndarga yi nga xam ne nit ki bu ko nemmekoo ci boppam am na ko. Yi da ca bokk rek, xañ na dana am yoo xam ne waxuma ko, muy tàngoor wu yaram wu tar. Am ñoo xam ne seen yaram day tàng, am na ñoo xam ne seen yaram ci seen tànk yi lay tàng jër, mel ni bu dëgg xalu safara. Am nga ndoxum siti. Am na ñoo xam ne karaas day def ci seen bopp yi, am na ñoo xam ne day dem ba jàpp seeni bët, am na ñoo xam ne da leen di miirloo. Ndoxum siti day miirloo. Am na ñoo xam ne rawatina jamonoy sedd bi, seen baaraam yi, seen diggante baaraam yi lay xar wala seen diggante tànk yi lay xar. Loolu am nga ndoxum siti, te bari na mbokk yi liñ koy nemmeeku lool jamonoy sedd bi, xam ne say tànk day xar ba mara day taali, wala say diggante baaraami tànk di xar di génn lu weex. Loolu xamal ne am nga ndoxum siti. Ndoxum siti bokk na ci liy tax góor néew kàttan, ndax tàngoor woowa ngay nemmeeku ci sa yaram, bu demee ci sa waay Yàlla yi, ngeen baal ma, tubaab di ko tudde textile, tàngoor woowa mën naa yàq mën yiw ba say wallax jaan ni mu war a amee doole du ne amee doole. Ndoxum siti day def loolu.
Mën naa dem ba jur bilharziose, day def loolu. Ndoxum siti day tax ngay gaawa daanu, mana ngay gaawa yëg sa bopp, faiblesse sexuelle, ndoxum siti dana ko joxe. Ak yu bare bare yoo xam ne xaj na limuma ko te ndoxum siti di ko waral. Moo tax wolof di ko tudde ndey jàngoro yi. Garab yi nag bari nañu ci joxe ay garab, waaye moomit Yàlla dogal na bokk na ci li ñu suñu boroom dénk ñu am ci xam-xam te di weccee garab yi, nga xam ne boo ko jëfandikoo ab diir rek danga daal di yëg ne am na loo daa yëg ci sa bopp te fiim na tàggoo nga ak moom. Te bu soob Yàlla garab yi buñ la koy jox dañ nan la wax effet yi muy def ci yow ak ni nga koy yëge ci sa bopp. Ndax garab yaara lay faje: benn danga koy génne ci sa ginnaaw wala nga génn ko ci sa kanam, maanaam nga tuur ko ndox mu génn wala nga dem ko kabin. Ala kulli xaalin garab gu baax ñaar yooyu mënu cee ñàkk. Bu ko defee ku ko yittewoo rek, mën nga ca jokkook ñun incha allah, ñu defal la traitement bi diir bu gàtt rek, di nga yëg ne la nga doon jàmbat dañ na. Te bu dee góor dana la dimbali ci sa wàllu kàttan bu baax a baax. Bu ñëwee ci arab, li arab di tudde al bawasir, ñu gën ko xam ci hémorroïde, moom it cër la boo xam ne mooy ne ci suufu buntu suufu nit ki, loolu nuru ay ras-ras, moom lañ tudde al bawasir. Loolu fim ne am na njariñ, ndax borom subhaanahu wa taala lépp lu mu bind rek am na njariñ, ndax loolu mooy tax dem àll yi bu ñëwee nga mën ko maîtriser, mooy tax boo waree ngelawan nga mën ko maîtriser. Loolu lañ tudde al bawasir. Léegi nag loolu bu demee ba infecté, infection bi nag ci biir lay jóge génn ci biti. Bu génnee moom la wolof di ko tudde piccu Kajoor, moom lañ tudde picci Kajoor. Bawasir yooyu, hémorroïde yooyu mooy gonflé. Hémorroïde nag ñu bare dañoo xamul, waaye danay nekk ci biir butit, ci biir butit. Bu dee ci kanamu jigéen ñu tudde ko soccet, ba tey dana feeñ ci ay bët. Loolu dañ ci bàyyi xel bu baax. Moom it tawat la joo xam ne mën naa ne tawati jamono ji la, daanaka ñett nit ñoo gis ñett, ñeent nit ñoo gis ñett ñi am nañ ko. Dañ koy gëna mettit la nag, ndax am na ci ñoo xam ne day daw seen biir ñi ci gëna bari, waaye am na ci ñoo xam ne du daw seen biir. Am na ci ñoo xam ne seere la gëna fese ci ñoom. Ñi nga xam ne day daw seen biir moom bariwut, loolu la bëggoon a wax. Waaye ñi ëpp ci nit ñi, 80% yi boo jëlee seen hémorroïde da leen di seere law. Am na ci ñoo xam ne daanaka dañoo dem ba bind la doon ci ñoom. Hémorroïde nag bokkul ak colopathie, mooy xooloon. Colopathie moom problème lay am ci butit yi, waaw, bokkul ak hémorroïde. Kon hémorroïde nag nañ ci bàyyi xel bu baax. Nit ki balan ko jox garab nga càmbar ko ba xam hémorroïde bi nan lay def ci moom. Bul yaakaar ne rek ku am hémorroïde rek day seere, déedéet. Am na ci ñoo xam ne seen hémorroïde day daw seen biir, day daw seen biir te hémorroïde lañ am. Te loolu paj mi dafa am lu muy laaj. Moo tax garab ci boppam nit ki bala ko joxe danga ko wara xam. Bala nga joxe garab yi danga wara xam feebar bi ban stade la toll ak lan moo ca war, ak ban doos la ca wara jëfandikoo ak ñaata fan la ca wara jëfandikoo. Ndax bul fàtte ne biiru doomu aadama yi tollowuñ, ati doomu aadama yi tollowuñ, kattani doomu aadama yi tamit tollowuñ, te loolu lépp day jouer ci paj mi. Kon hémorroïde mën naa ne daanaka ñëpp ko am, xanaa dañ koy gën a mettile. Bokk na ci màndarga yi moom it nga xam ne daanaka léegi ñu bari xam nañ màndarga yi ku ko am, muy ngay yëg sa buntu suuf muy xasan.
Xasan lu bari, am nga hémorroïde. Boo dul seereet, xamal na mi ngi lay yoot. Ak itamit booy dem cabine, dem gi yàgg lool nga sooga dem cabine. Wa illaa sax mën nga toog ay fan doo dem cabine. Wa illaa booy dem cabine nga yëg mettit wu tar sooy génne cabine yi. Wa illaa sax am na ñoo xam ne bu ñuy sëy sax dañuy yëg mettit ci seen textile yi wala seen kanam yi. Loolu fii ne hémorroïde da koy def, hémorroïde day def loolu. Wala mu dem ba doon picc nga koy daj, léeg-léeg muy génne deret, loolu lépp hémorroïde da koy def ci lu gën a bari. Léeg-léeg mën naa génn deret ju jéggi dayo sax nga am ci tiitaange, waaye xamal ne loolu hémorroïde la, war nga cee jug. Am na ñoo xam ne biir buy jooy la leen di def, ndax boo seeree lu yàgg, air bi waroon a génn ak la waroon a génn, loolu mën nay def refus ci sa nga koy yëg biir bi di jooy. Loolu hémorroïde daf koy def, ak biir bu am gaz wala biir boo xam ne sax dafa jug. Loolu lépp hémorroïde daf koy def, ndax nit ki ci boppam ni ko Yàlla bind subhaanahu wa taala, bu lekkee wala mu naan, yaram wi day am lam ca soxla jël ko, la ca des mu doon ndox, cër ya ko war a togg mu doon ndox mu togg ko, la ca des nga xam ne garambaay la, ñam la, yaram wi bu jëlee lam ca soxla, cër ya ko war a togg da koy togg. Bu ko defee loolu mooy nekk ay kabin mu war a génn. Moo tax yaar yooyu bu génn faaw mu def jeexital ci nit ki, wala boog su génn wut nam war a génne, su boobaa mën naa jur leneen. Feebar nag amul benn feebar boo xam ne soo ko bàyyee mu jekki-jekki wéral boppam, loolu bariwut. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane ku feebar ku ne nga dem faju ji. Kon loolu dafa bokk ci jaamu Yàlla, dafa bokk it ci dund gi, dafa bokk ci li la fi bàyyi. Ndax bari na nga gis ñoo xam ne ñàkk faju moo leen fi jële, wala ñàkk moyen pour faju moo leen fi jële, wala ñàkk daje seen garab moo leen fi jële. Loolu lépp nag ànd ak ndogal ak borom bi subhaanahu wa taala, waaye doomu aadama dafa war di sabablu, ndax noonu la ko Yàlla binde, muy sabablu. Bu yàggee rek dana daje ak sabab. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax, muy ndoxum siti, muy hémorroïde. Su dee hémorroïde nag moom itamit garab yi am na fi, ñu bari xam nañ ko fi, ci ñu ko jot a jëfandikoo. Wax dëgg Yàlla am nañ ci tawfeex. Du mën a ñëpp nag ñoo ci am tawfeex, waaye ñu ci ëpp daal bañ ko jëfandikoo te am hémorroïde, Yàlla defal na leen tawfeex. Ndax feebarkat wala faj moom dangay fexe ba ñi ci ëpp bu ñëwee seen aajo faju, waaye mënoo ne ku ñëw aajo faju. Loolu borom bi subhaanahu wa taala may ko kenn. Waaye ne la wóor na yow li ngay joxe lu baax la, ba nit ki bu ko jëfandikoo yëg ci boppam, li ëpp ci nit ñi bokk. Kon yaar yooyu moom ñu ngi ko fiy joxe, ndax bari na li ma ko nit ñi di laaj lan moo koy faj, nangam ak nangam. Fekk na garab yooyu wax dëgg Yàlla bokk na ci li ñuy joxe ñun ñi, te mën naa ne weesu na 10 at ak nangam wala 20 at sax, boobu ba tey ñu ngi ko joxe, di suñ borom bi ñu ciy defal tawfeex. Kon képp koo xam ne yitte woo nga ko rek, mën ngaa woote ci numéro boobu muy 77 743 30 92 ak yeneen i mbir incha allah yoo xam ne mën nañ caa waxtaane. Bu ko defee nag ñi yittewoo wàllu gént mën nañuy bind ci commentaire yi, donte duma mën a tontu yépp it, waaye danaa ci def sama kemtalaay kattan incha allah. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ji, ñu delluwaat di leen jéglu bu baax, ndax wax dafa jafe, te ku wax rek ñaare mën nga juum, juumte loo xam ne sax mën nga ko bañ a yëg te du doon sa coobare. Kon ñu ngi leen koy jéglu lépp loo xam ne juumte la ci, Lépp loo xam ne njariñ la wala lu baax la ñu génn ko, loolu lañ ci jublu woon, di ko sant borom bi subhaanahu wa taala. Di leen sant nag yéen ñi jël seen temps doon ñu déglu bu baax a baax, ndax kiy wax moom kiy déglu moo ko fi bàyyi, bu amutoon kiy déglu kenn du wax. Kon in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum.